Guddik alxamis gu nekk jàpp àjjuma, li ko dalee ci 0 heure jëm 5 heures du matin, ndaw yi ñooy jóg ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji, di ko setaat ba mu set wecci. Ndoorte li nekkoon lu metti lool.
Ñoo ndaw ñu jug la fas yéene liggéey sëriñ jumaa ji, di ko bale guddi ajjuma, di commencé minuit ba fajar. Jumaa ji néewoon nañ kàttan ci saahir ji ak ci koom bi, ba tax na bi ñëw di fi bale si fii, yaakaar naa lu mat juróomi bale amuñu ko woon ca bañ koy bale. Jëmmi peel ak tonnkaay amuñu ko woon, xott kanet nga xam si dañ ko daa dóor ba mu nooy, moom daa xoose tëli bi di ko tonni di ko tuuri.
Tey jii suñu borom taw fee xal leen dem ba ñu jënd ay poubelles yoo xam ne wër na li nga xam ne moom moo di jumaay Tuuba yépp ba dugg ci yenn ci mbedd yi.
Mbuus yi xam si mooy waru ci jumaa ji naaw, war nañu wut fu ñu ko mën a def. Ñu nañ jug wut ay poubelles yoo xam si nii dañoo koy fàggu def ko ci jumaa ji, lu fi mbuus ñu mën ko fiy def. Alhamdulilah, am nañ tawfeex baax, am nañ ay poubelles yu tege nii, Xidmatul Xaadim moo ko am. Toll na ci 60 poubelles, muy 60 poubelles. Mi ngi toll 1 650 000.
Moom yor kàddu daayira bi di fësal ne andi ay poubelles yi mbalit dong ci wër jumaa ji taxul mu doon di doy, waaye itam fas yéene nañoo jël ay ndaw yoo xam ne nii ñooy superviser li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi.
Fii may wax yow nii ñi ngi tànn ci biir liggéey bi ku ci mën a jaayante ak sëriñ bi, ñu lay fay weer nga fi xëy suba ak ngoon di bale mboole mbuus gu naaw nga for ko def ko ci poubelle bi ak di saytu poubelle yi. Suñ ko mën am ci mboole mi danañ génn wër ko ci fuñ ko mën a amee ci dëkk bi. Xidma taxaw na ci te mi ngi ci waxtaan, yaakaar naa diir bu néew dana am ñoo xam si danañ leen gis ci li wër jumaa ji ñu fay yenn suba ngoon.
Daayira bi di Xidmatul Xadim di fësal ne jamono ji am na ay mëbët yu gën a yaatu liggéey ci li wër jumaa ji dong. Jamono ji li nga xam ne moom moo nekk seen ay projet yi ñu dëgmal mooy wut ay oto yoo xam ne ni day tonni mbalit mi ci mbooleem dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam di ko bale.
Waaw, projet yi ñu dëgmal mooy Touba moom bu ñu nee ab xolam mooy jumaa ji, ci lañ commencé liggéey sëriñ bi di ko bale. Waaye nag suñu yéene ak suñu naal li wër Touba lépp lépp bëgg nañ di ko bale muy Xidmatul Xadim. Suñu yéene ak suñu naal bëgg nañ oto bi ñu am muy tracteur, xam nañ sax moom yëlluwul ak jumaa ji, waaye nag ci lañ toll doxantu. Fas yéene ci ba am ci ay oto yoo xam si nii dañ koy def ci biir koñ yi, ndax Touba soxna yi ci nekk ñu takku leen, ndax alxames ju ne dañuy bale koñ yi ba mu set. Waaye nag am nañ jafe-jafe génn mbalit ma foofa, dañ koy xool rek kër goo xam si nii xëy na àggul la ñu sotti ko fa wala ñu jal ko ci koñ. Xidma li mu ci yéene mooy fas yéene oto yoo xam si nii ak ay kees yoo xam si nii da koy teg ci koñ yooya muy wër di jël mbalit mi.
Daayira Xidmatul Xadim doore woon ci ay ndaw yu néew, waaye itam ñàkkoonul ay jumtukaay. Tey jii ñu dem ba suñu borom taw feexal leen ci ab tracteur, ñu dajale seen ñaq di ca dolli seen doole ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey jii di soññ mboolem taalibe yi ngir ñu gën leen a jàppale ci cetuk li nga xam ne moom wër jumaa ji, rawatina dëkk bu sell bi di Touba.